شهر رمضان الذي
Guddi juróomeel ga, ku ci julli ñeenti rakka, rakka bu ci ne gannaaw faatiha, alam nashrah laka sadraka ak qul huwallahu ahad ñetti yoon, mel na ni ku xaj. Yàlla dana ko bindal tiyaabay ku xaj Màkka, Yàlla dana ko bindal tiyaabay ku xaj Màkka 1000 yoon, xumra 1000 yoon. Des na ko musal ci ak ñàkk te des na dolli wërsëgam, te Yàlla dana ko bindal tamit xaraf wu ci ne ci faatiha ak alam nashrah ak qul huwallahu ahad ñaari malaaka. Yàlla dana ci bind ñaari malaaka yuy far ay ñaawteefam di ko bindal ay yiiw, yuy far ay ñaawteefam di ko bindal ay yiiw, di yëkkati ay darajaam ba bis ba dellu ci ca at ma. Te bu faatoo dees na ko bindal tiyaabay ku dee ci jihaad, te dees na ko jéggal ay bàkkaaram yépp, te dees na ko musal ci mettitu dee, te faaw dana am ngërëmal Yàlla. Te bu faatoo dees na ko ubbil ca bàmmeelam buntu àjjana, mu di ca xéewalu ba bisu péncu. Waxtu dog yi, bu dee waa Dakaaru ñi ngi dog 19h21, seen waxtu jàpp mi ngi jot 6h02. Bu dee waa Fatick, seen waxtu dog mi ngi jot 19h19, seen waxtu jàpp mi ngi jot 6h pile. Bu dee waa Louga, seen waxtu dog mi ngi jot 19h15, seen waxtu jàpp mi ngi jot 5h du matin. Bu dee waa Matam, seen waxtu dog mi ngi jot 19h12, seen waxtu jàpp mooy waxtu wi xëdd di weesu ci ñoom mi ngi jot 5h50. Bu dee waa Jurbel, seen waxtu dog mi ngi jot 19h18, seen waxtu jàpp mooy waxtu wi nga xamante ni ci lay xëdd di weesu mi ngi jot 5h50, 5h du matin, 5h du matin 59 minutes. Bu dee waa Touba, seen waxtu dog mi ngi jot 19h17, seen waxtu jàpp mi ngi jot 5h59. Bu dee waa Ziguinchor, seen waxtu dog mi ngi jot 19h19, seen waxtu jàpp mi ngi jot 6h du matin. Bu dee waa Thiès, seen waxtu dog mi ngi jot 19h21, seen waxtu jàpp mi ngi jot 6h 2 minutes. Bu dee waa Saint-Louis, seen waxtu dog mi ngi jot 19h15, seen waxtu jàpp mi ngi jot 5h56. Bu dee waa Kaolack, seen waxtu dog mi ngi jot 19h19, seen waxtu jàpp mi ngi jot 6h du matin pile. Bu dee waa Tambacounda, seen waxtu dog mi ngi jot 19h09, seen waxtu jàpp mi ngi jot 5h50.